Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale wi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci jëmm ji ngeen di gis ci photo bi, muy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Cheikh Abdou mi nag ñu gën koo xam Cheikh Abdou, nekk député Assemblée nationale. Cheikh Abdou nag, yaakaar naa bii mooy ñaareelu yoon boo xamante ni mi ngi ko nekk ci assemblée ba, nekkal fa askan wi. Loola tax pa ku ko xam nag xamoon nga ko ci wetu Pape Diop bokk gis-gis. Pape Diop moomu nag, bi mu demee ba moom bokkatunu gis-gis, ci la ñaanalante ak moom, ñaanal ko aw yiw, daal di fas yéene dem nag taxawal mouvement bu ñuy wax mouvement bi mu taxawal mooy mouvement Nekkal fi Askan Wi. Nekkal fi Askan woowu nag, wax dëgg Yàlla, du wax rek, waaye ci jëf. Boo xoolee te xam ko wala nga gis ay jëfam, di nga xam ne nekkal fi askan wi ci kàddoom la ak ci poosam. Loola nag ñu bari mën nañ koo seere. Moo tax tey ñu bëgg leen a xamaleeg jëmm ji nga xam ne moo di Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Bu dee ci wàllu politique, dañuy wax ne lu mu donn la wala loo xamante ni seen kër am na meññet moo xamante ni jebbi na fa ba ku nekk mën nga caa jël ak njëmbat, nga dem jëmbati ngir di ko roose mu jëm kanam. Ku nekk xam na ne waajuram wi nga xam ne waajuram muy Serigne Bara Dolly, ku nekk xam na ne nekkoon na député assemblée ci jamonoy Ablaye Wade. Xañ na sax député am du député politique rek, waaye moom am na lu mu seqoon ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade faloon ko mu nekk député foofu assemblée. Nekkoon ku ràññeeku woon tamit ca assemblée ba, doonoon koo xamante ni ku ñëpp xamoon la ci wetu Ablaye Wade fii ci Touba. Mu liggéey fi liggéey bi. Njabootam yi tamit, macha Allah, ñoom ñëpp ku ci nekk tamit yaa nga jëm côté ba nga xam ne moo la soxla ngir liggéeyal askan wi, liggéeyal Touba. Cheikh Abdou mi nag, bu fekkee mouvement boo xamante ni daf koo taxawal, ànd demaat nekk député, taxawal askan wi. Lu ko jiitu ci taxawal askan wi nag, mën na noo lim lu bare bare loo xamante ni dañuy wax ne Cheikh Abdou def na ko fii ci dëkk bi di Touba, te ku nekk xam na ne député Touba la. Li tax ñu ne député Touba la, boo ko déggee muy wax ci ñaaram li nga xam ne Touba la fi nekkal, benn bi ci santam, benn bi ci bëgg gi nga xam ne bëgg na ko kii mu nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Saa buy wax ci assemblée, faaw mu tudd turam, ñaanal ko, wax ne ñoom Touba rek moo tax muy sonn, waaye Yàlla jox na ko teraanga joo xamante ni bu fekkoon ci poosam rek la ko bëgg a def, yàpp naa ne li des ci dundam, bu ko Yàlla guddalee fan it, mën na cee dund. Kon li tax muy sonn ci politique mooy jariñ ci aw askanam. Loolu nag tax na Cheikh Abdou, bi nu ko xamee ak yi nga xam ne gis nañ ko mu def ko fii ci wàllu social bi nga xamee ne moom la fi mbas mi tàmbali ci dëkk bi, ci ñi ko njëkk a déclaré ci la bokk. Déclaration bu njëkkam sax ngir bëggoon ñu dakkal lépp loo xamante ni xumbeen la, ndax feebar bi xam na ne mi ngi ñëw. Juraloon na ko sax ñi ñàkkoon a bokk moom xalaat, xam ne kii kat xalaatam ba ñu amoon ca yeneen i gis-gis, waaye teewut moom Yàlla defal na ko ci untu, ndax mujj na tawat ji, mujj na lépp loo xam ne xumb xumb la, mujjoon nañ ko dakkal. Beneen bi ci desaat, Cheikh Abdou bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati na, di kilifa ak yoonu murit, yëkkati na nangami million joxe ko ci mbind mi, ñaareelu personne bi ko njëkk a tàmb, bi ko njëkk a fekk, Cheikh Abdou Bara Dolly mi ca la bokk. Cheikh Abdou moo njëkk a dindi 5 million jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur bi nga xam ne mooy bu Njurbel wala préfet. Am na ku mu ko ci jox koo xamante ni daf koo jox ngir ñu def ko ci delloo ko ci askanu Sénégal. Beneen bi ci desaat, bi nga xamee ne màggalu Tuuba dikk na te nu soxla lu mel ni sel ak li nga xam ne mooy ay masque, jënd na ci lu toll ci lu bare bare loo xamante ni jébbal ko ki nga xam ne mooy porte-parole, muy Serigne Cheikh Bass Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir. Beneen bi ci desaat, bi nga xamee ne tamit mbënd mi am na fii ci Touba, jënd na lu toll ci 10 pompe, machine yi pompe yoo xamante ni dañuy pompe ndox mi ak gaasuwaalam ak karbilaam yépp, mu jënd ko tasaare ko ci koñ yi nga xam ne ñoo nekk Touba te mbënd ma nekk leen.
Te mbënd ma àgg ci ñoom. Beneen bi ko ñaareel, weeru koor, ku nekk xam na ne daana ci dem Makka di ko umra ji, waaye dafa yëg ni jamono jooju dimbale askan wi ak coono yi am moo gën a doon farata fuuf ci moom. Mu jël loola àllam jëm naroon a demeeg yépp, mu jël ko tasaare ko, jënd ko ay ceeb ak dugub ak suukar jox ko nit ñi. Loolu tamit ku nekk xam na ne def na ko. Bokk na ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne jumaa la joo xamante ni sëñ Tuubaa moo ko moomal boppam, waa jumaa ja ci boppam ñooy yëkkati seen kàddu màndargaal ne indi na fi suukar soo xamante ni daf koy jàppale jumaa ja, ndax waxtaan yi nga xam ne dañ ko fayamal ak ndogu ya, loolu ku nekk teg na ci sa bët. Beneen bi ci desaat, soxna Ndate Cissé mi nga xam ne Tuubaa la jóge, gàddu raaya bu toll ne raayab alxuraan. Ginnaaw état bi wala ministère bi, ki ci toppaat ci ki ko njëkk a teralaat wala ko jóge ci ñi ngi wax ñi ñuy tudde nit ñoo xam ne dañuy yëngu ci politique wala ci wàllu nguur, mennam Serigne Cheikh Abdou lan njëkk a gis mu indi ko fii 500 000 francs, te dafa jóge ba Dakaaru ñëw paas ñëw ba fii, dem na il faut ma ñëw ndokkeel ko ndax ndam li nga xam ne indil na ko alxuraan waaye indil na ko Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci desaat, ku ci nekk xam na ne jumaa yi nga xam ne ñoo nekk fi ak jàkka yi, am na ci yoo xamante ni seeni tàmbali ak daara alxuraan yi, yenn yi yóbbu na fa ay toni ciment, yenn yi ci jumaa yi, yenn yi ci jàkka yi. Étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru di jàng, ñenn ñi mu ngi leen di jàppale, ñenn ñi ci bourse, ñenn ñi mu ngi leen di jàppale ci ay ticket, wala mu leen di jàppale ci seen wàllu dëkkuwaay wala seen wàllu loo xamante ni danañ ko aajowoo. Ay mbir yu bare bare suñ ko doon tënk, dañuy wax ne député bu mel nii mësagut a am Tuubaa. Waxewuñ ko bakkan, waxewuñ ko ngir dara loo xamante dañ koy wax rek ngir bëgg wane ne moom wax dëgg Yàlla nekkal na fi askan wi. Lépp loo xamante ni tamit saa bu yëkkatee kàddoom faaw mu joyal ko ci Touba, ndax député la boo xam ne waa Touba ñoo ko fal. Kon waa Touba gi ko fal, yoon na lépp luy aajowoo ci Touba wala lu Touba di soxla te nu tànnoon ko ngir mu dem fa def na, wax dëgg Yàlla ma ngi fay matal lépp loo xamante ni Touba taxoon na ñu tànn ko. Beneen bi ci des ci wàllu social moom, ba ma xamee député yu nekk Touba ba jonne tey, musuma gis ku ci def social bu toll nii. Social bu toll nii bari na ci ñoo xam ne ñenn ñi da ngay woo ñu ne la damaa nekk réunion wala sama portable dama ko silencé woon, gisuma bi ngay woote ak yooyu yëpp. Te nanu xam ne biñ leen di fal ñoom, liñ leen doon fale mooy bëgg ñu taxawal askan wi. Duñu fàtte élection yu njëkk yi mu njëkk a nekk député. Mën naa ne mu yaakaaru man sax ne moom woote woon na moo beneen magam boo xam ne ñoo àndoon dem kii, ndax booba dañ leen a téye woon, arrêté leen Jànnatul Maxwa ba nanu fa jógee. Waaye ba mu ñëwee ba léegi, booba bi mu toogee ba léegi, ci ittey waa Touba ak askan waa Touba ci la nekk. Nekkul koo xamante ni daw ko woo doo ko jot, doo ko message du la tontu, doo dem këram mu lay ubbu, doo kii. Yooyu nag dafa bokk ci qualité yi député. Qualité yi député, askan wi ñoo la fi tegoon, war nga askan wi néew na la defal leen lépp, néew na la joxe lépp, waaye nag nan lay gis ngay waxanteeg ñoom lu wér loo xamante dana wóor. Li nga mën ci sa alal yi tamit nga dindi ko di leen ko jàppale, ndax loolu dafa bokk ci ëllëg boo soxlawaatee ñu fal la. Am na ñeneen ñu fi soxlawaatoon ngir bëgg ñu fal leen, waaye waa Touba ñoo jël seen décision bopp wàcce ko. Moom waa Touba ñoo jëlaat seen décision bopp yóbbuwaat ko ensemble. Lii nag benn taxawaay la boo xamante ni ci moom. Am na koñ yoo xam ne amuñu ndox, loola ba mu koy def kenn xamul nu mu toll. Soldam yi tamit yaakaar na bu njëkk ba waxoon na ne soldam ñu ci bare bare daf ko séddale. Boo demoon ci koñ bi nga xam ne moom la dëkkee ci wetu Touba Njaareem, am na koñ yu fa am ndox yoo xamante ni ak fi ñuy wax Kër Baay Wàdd, côté yooyu yi ci bare bare amuñu woon ndox, Cheikh Abdou moo fa yóbbu ndox. Lii nag suñ koy wax dañoo bëgg rek yeneen député yu bari roy ci moom, yeneen ñi nga xam ne ndax nguur gi day jeex, surtout rawatina député gi nga xam ne xañ na mën naa am yàggul, dafay jeex. Moo tax nit ku ci nekk nag war a jàppale sa koñ. Tey gisuñu ko mu bàyyi doléance yi Touba yi di wax jeneen itte wala muy wax itte yi boppam, itte yi waa Touba lay wax. Moo tax nag ñu leen ko doon xamaleeg moom rek, di leen wax ne bu waa Touba gépp ànduwut gërëm koy tamit am nañu ko sant, te jëfam rek a tax. Loolu nag dafa mel ne lu xaw a jomb la, ñëpp àndandoo di la sant, loolu xaw la mën a am. Waaye nag ñu bari sant nañ ko, te ñun sant gii nu koy sant am na luñ ci xam, am na ci loo xam ne nit a nu ko wax, am na ci loo xamante ni caméra yi ñoo nu ko wax. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla defal nu, may nu wérug yaram, te may nu mujj gu rafet, te may nu wérug diine, te may nu wërsëgu yaar, te may nu mujj gu rafet. Kon moom lañ leen doon xamaleel tey, muy Cheikh Abdou Mbacké moom Sëriñ Bara Dolly. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.